Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey ñu ngi fii nga xam ne moom moo di Pikine, gannaaw ba ñu mujjee arène nationale keroog dimanche passé le 5 novembre, nga xam ni bis la boo xam ne làmb du ko fàtte, bis la boo xam ne tam réew mi kenn du ko ci fàtte, ndax la fa xewoon ñëpp xam nañ ko, muy Ama Baldé ak ki nga xam ne moom moo di Modou Lo. Tey nag ñu jël si koo xam ne mën naa ni sax boo ko gisee da nga naan Ama Baldé moom moo toog, muy Alliance Baldé di seenu mbokk, ndax wax dëgg Yàlla boo nee dëkkandoo rek mbokk la, boo nee xaritam mbokk la. Wax dëgg Yàlla nekkoon na écurie boobu, nekkoon fa lu yàgg, Yàlla def mu jóge fa. Kon moo dëgg Yàlla moom Ama moom, ku wax Ama tudd ko, wala sax ku ko tudd tudd Ama, kon yaakaar naa loolu mbégte la bu rëy rëy rëy. Ñu am naqar na keroog le 5 novembre. Keroog nag dañuy indi woon làmb. Keroog ku gis Ama Baldé da nga naan non, kii moom ndam li, waaye tam xam nga Yàlla ak mbiram, làmb moo demee noonu, te da ngay daan baa ñu daan la rek. Kon di ko félicité moom Modou Lo, waaye tam di encouragé le grand champion Ama Baldé, di ko wax tam làmb ab làmbam mi ngi ñëwaat incha Allah le 7 janvier la war a bëreewaat ak ki nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux. Kon doon dina defarwaat gën a ñëwaat incha Allah, te xam ni làmb moo demee noonu bu baax a baax a baax. Di félicité tam waa Parcelles yi nga xam ne keroog ñoo mujjee jël ndam li. Wax dëgg Yàlla am na solo bu baax a baax a baax. Di félicité tam promoteur bi Luc Nicolaï. Wax dëgg Yàlla moom bi mu ñëwee ci làmb ba léegi laataa ñu judd la mën naa ne kon nekk fii di ko waxal mbaaxam tuut nañ ci loolu, ndax koo xam ne ba muy tëgg boobu juddooguñ. Kon donc yaakaar naa ne tey bu demee bay tëgg ñuy teew ci ay làmbam, kooku ak sant la bu baax. Ñu bëgg Alliance bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi ko suivre. Ma fekk nag mu sol tisetu Ama Baldé, moom yaakaar naa ne pareegul sax ci làmb ji fi mu ne moom ñoom ñu ngi wàcc incha Allah le 7 janvier, ndax yaakaar naa ne 2 mois rek moom moo des ci làmb jooju. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi, ñu ko ci waxtaan bi.
Waaw, gannaaw baatu auzu billahi mina sheytaan rajim, ñu sant Yàlla, di julli si Yeneen bi, sant suñu ñaari waajur. Ak a metti nga toog 5 ans bëriwoo, nga jël benn combat mu dem ba des 15 jours, 20 jours, ñu reporté ko, nga parewaat combat 3 mois, nga ñëw làmb ji metti ci yow, nga ñàkk. Metti na, ku la wax mettiwul jege ko, ku la wax mettiwul daa jurul Ama, ku la wax mettiwul da koo bëggul. Mais metti na ba ci kanam Yàlla, mais moo nekk nit koo xam ne bu mettee doo ko xam, bu neexee doo ko xam, su amee lu ko metti doo ko xam. Nit ku goree ngi noonu, barki Sëñ Fallou.
Keroog ngeen ñëw stade, coow li bari, mais balaa maa ñëw ci stade bi, open press bi mu defee open press bi, ñu dañ ni poids bi mu indi poids bu oyof la, mais poids boobu dafa mel ni gisuñu ko keroog arène nationale.
Ama dafa nekk nit koo xam ne bu yëngatoo sax yaramam day ñëw, parce que daa ñeme lu metti. Mais ku wax Ama amul doole, da ngaa seetaanul Ama. Am na doole, jàmbaar la, pare na combat bi physiquement, moralement. Suñu borom moo ñëw ak ay ndogalam, mais Ama dafa pare, poids bi wàññi ko dara, boo waree daanu cuune ngay doon. Waaw.
Ngi ñëw arène nationale, coow li bari, indi mbooloo bu bari, indi mbooloo bu bari arène nationale bi keroog. Sa yëg-yëg keroog arène nationale bi Ama duggee stade?
Xol bu sedd guy, man ndam laa am ba léegi, ndam laa am, parce que Ama dafa am fu ñu ko doon séentoo te foofu la ñëw, mooy nekk gaynde, nekk jàmbaar. Foofu la ñëw keroog, foofu lañ ko doon séentu te foofu lañ ko gis. Waaw, mu tax dara, maanaam ñun dañuy zibile ba léegi, waaw.
Mais ndax gis nga Ama Baldé bi doon bëreeg Malick Niang, ndax gis nga Ama Baldé tam bi doon bëreeg Tapha Tine kalaaf ba, ndax gis nga tam Ama Baldé bi doon bëreeg Papa Sow?
Ama Baldé bu doon bëreeg Papa Sow laa gis, bu doon bëreeg Tapha Tine laa gis, bi daan champion yi laa gis. Bisu am du bisu ñàkk, du bisu am. Ama dafa waroon ñàkk, ñàkk na. Nañ koy ñaanal beneen combat mu am ndam bu sedd guy la set incha Allah.
Indi woon na làmb nag, ñu bari tam dañ ndam li sax bi mu dugg ci arène nationale moo ko indi woon.
Maanaam képp kuy wuti da ngay gis am Ama Baldé bi arbitre di yëkkati loxo Modou Lo, moom ndam la gis, ci ndam la toog, parce que loolu la gëm, waaw.
Ndax amul, ndax est-ce que manqué wul jàppale wala taxaw? Parce que ñu bari dañ koy wax Ama Baldé dafa xaw a wéet ci combat bi, ndax loolu nga gis?
Non, ate ñàkkal la, kumba am nday ak kumba amul nday moom ci dëkk bi. Ama daa bokk ci ñiñ féetalee kumba amul ndey, waaw, parce que moom Ama dafa ànd ak ki Sénégalais yi àndal, mooy ki jara àndal, Ousmane Sonko.
Mais est-ce que loolu moo tax mu ñàkk loolu?
Non, ate ñàkkal la. Ate ñàkkal mooy fii Sénégal kumba am ndey ak kumba amul ndey la. Boo wéerul parti au pouvoir, bokkoo ci nit ñi, dof lan lay jàppee. Ñaata autorité ñoo nekk Pikine? Ama Baldé di open press nga gis fa mel ni Modou Gueye, te pourtant Modou Gueye APR la nekk, mais jàmbaar la, gaynde la. Mook Ama ñoo yem, ay jàmbaar lañ. Mais ñoom ñëpp ñoo waroon taxaw Ama. Dañuy wax ay Pikine 200%, 80, dara amu fi.
Barki Serigne Fallou, yàgg naa la kaa wax, yow du tey laa la ko wax, kañ laa la ko yàgg a wax, du ay at laa la koy wax, musul dëggu, amul dara, amu fi. Dañuy lekkante comme ay jën. Moo yow dafa.
Mais loolu am na ci Pikine ak Pikine bu njëkkoon. Pikine lañ ko xamee woon mooy booloo, ba sax ñu bari dañ naan roy ci yéen.
Ñaari nit de laa la mën a wax Pikine ñoo xam ne référence lañ te ay royuwaay lañ: Balla Gaye 2 ak Tyson. Waaw, ñooñu ay jàmbaar lañ, ay référence lañ, ay royuwaay lañ, ay nit yu boole lañ, duñ tàkkale. Yàlla na leen suñ borom sàmm.
Mais ndax gérance bu fi nekk mënuñu mel ni ñoom? Parce que keroog laaj naa ko naaru sokaas, yaakaar naa ne Pikine bi woon danga daan dem sax ba Géejawaay daan jël idole ci Pikine ngir lan booloo gi nga xam ne booloo woon nañ ko, ay boy sëy boy sëy boy sëy nekkoon fi, ah seen ay grand nekkoon fi, ku ci mel ni Balla Beye, ku ci mel ni tey Eumeu Sène ba ci ñoom Tyson. Te Pikine est-ce que mel na noonu réellement léegi?
Pikine melatul noonu, mënul mel noonu, parce que ànd jeyante tàggoo jëwante moo fi ne. Waaw, da ngay nekk ak sa morom léegi ngeen waxtaan retaan, nga génn léegi mu wax ci yow lu ñaaw, di gas say tànk di la dem. Waaye seen Pikine dañoo mën a ay 200% yooyu dañ ko teg ci suuf, loolu mënul am, amul. Maanaam am na mbër yoo xam ne Yàlla daf leen jagleel gëmuñu seen bopp. Man ma topp, ma ànd ak Boy Niang entraînement, ma ànd ak Ama Baldé entraînement, sinap 200% laa nekk. Loolu ñàkk gëm sa bopp la, parce que nekkul sa xol. Gis nga, booy ànd da ngay ànd ànd bu dëggu. Ama Baldé du mbër buy tricher. Ama day metti sax nga dégg ko micro mu ne la du ma détail, wax lu rafet, mel ne musul am benn problème. Kooku moo jara roy. Du tricher, lu mu la wax dëgg la si moom.
Mais dafa mel ni ñàkk a ñëw VIP yi wala ñàkk a ñëw Eumeu Sène ak Boy Niang, am na ñoo xam ne méttiwul nañ ko ci supporters yi, parce que dégg naa bi làmb ji jeexee am na ñu yenn supporters yu doon dem sax kër Boy Niang.
Ñan ñooy VIP? Pikine benn VIP la nga ana ab VIP, Ama Baldé mooy VIP bi.
Déet, Ama Baldé am na ñu ko jiitu ci mbir mi.
Man Ama mooy sama VIP.
Ama mooy sa VIP.
Waaw, Ama mooy sama.
Moonte am na yeneen VIP yu fi nekk.
Non, xaw ma leen, Ama laa xam.
Mais est-ce que loolu ngeen def du indi xaajaloo tam?
Non, man moom Yàlla mosoo maa dékk micro man la wax la man Ama kese laay topp. Ama mooy suma mbër, mooy sama idole, mooy suma xarit. Mbër yi Pikine yëpp samay gaayan lañ. Ku ciy bëre dama lay ñaanal ndam, mais Ama lay topp, moom laa xam kese, xaw ma keneen. Ku am leneen na nga ko téye, ku am sa mbër téye ko. Man Ama mooy sama mbër, jeex na.
Parce que dem nañ sax ba dégg ci ay vidéo yoo xam ne circulé na, benn waaye wax ko muy Boy Niang ay sëriñam dañu nekkoon di jàppale Modou Lo.
Man de loolu duma ci sori, xam nga lu tax? Parce que wóoruma. Te fii lu waaye di def rek da nga xalaat ne Yàlla am na, dee am na. Bis day ñëw ñu gas la ba nga xuut dugal la, say jëf rek moo la fay fekk. Loo yéene doomu jàmbur yéene ko sa doom, loo yéene sa doom yéene ko doomu jàmbur. Fii àdduna la, lu waay di def ci nit du bon na nga xalaat ne ëllëg da ngay tëdd. Nañ ko rafetal, xam ne làmb métier bu bon la te day jeex. Nañ ko rafetal. Ama Baldé doomu jàmbur la, keneen doomu jàmbur la. Li ñu yéene seen doom yi nañ ko yéene Ama. Ama dafa am famille, dafa am papa, dafa am yaay. Nañ ko rafetal, ñu xam ne Ama ak ñeneen ñëpp ñoo yem ci ñoom. Mais dañuy far ba sax da ngay xam ne dañuy far.
Ok, dañuy far.
Ba nga xam ne ñii dañuy far.
Te ñooñu ci biir dëkk bi lañ dëkk.
Maanaam làmb moo doy waar, barki Sëñ Fallou. Mais Ama jàmbaar la. Bu ñu waxee ñu naan 200%, 200% daa am Pikine, 200% boo xam ne daa am fu mu féete. Waaye 200% dafay am fii lan 200%.
Kon 200% dafa am fenn fu mu féete daal. Dafa am ñoo xam dañu fi am ndey ak baay, am ñoo xam ne daal amuñu fi dara.
200%, lu tax Ama Baldé gisu boppam? Ama Baldé bëre combat bu toll ne combat royal. Benn mbëru Pikine tegu fa tànkam, du benn magu Pikine. Bu ñu waxee ñu ne 200%, ana 200% bi? Ban mbër nga gis stade bu dëkk Pikine? Maa ngi ñaanal Sa Thiès bu amee combat ku mu munti bëreel, yàlla na ko Yàlla may ndam ci bari Seydina Muhammad. Yow jàmbaar nga, gaynde nga, te jàmm rek ngay am, barki Sëñ Fallou. Koo bëreel Yàlla nga ko daan. Sa Thiès koo bëreel maa ko wax, Yàlla na la Yàlla may ndam koo munti bëreel.
Ah, mais est-ce que ñooñu ñëwul tam amul leen te?
Maanaam man Balla Gaye 2 dama kaa weddi benn ci moom.
Moom Balla Gaye.
Waaw, Balla Gaye combat bi combat am la waroon doon, yëfam la waroon doon. Balla Gaye, Falaye Baldé taxaw na ko fu ne. Ama Baldé taxaw na Ama, taxaw na Balla Gaye fu ne. Mais gis nga làmb moo nekk loo xam ne yëfu dëmm la. Gis nga ñoom ñëpp roi des arènes moo nekk seen xol.
Waaw.
Kuy bëree kay roi nekk sa xol.
Léegi nag roi des arènes moo nekk sa xol, sa rakk di bëre, da nga ko war a yéene moom mu jël ko. Yow saa bu ko waree jël di nga ko jël. Mais tey ñu bëri dañoo bëggoon Ama daanu pour ñoom ñu mun a jot ci roi bi.
Déet, baal yooyu ngay wax waaye. Loolu daa mën a ne, c'est que ñun ñëpp ay jullit lañ nag.
Sa waay fii roi des arènes bi koo xar sa xol moo fa ne de. Barki Sëñ Fallou Mbacke, fo amul kenn koo xam ne yaa ngi ci làmb ji war a bëre ak Modou Lo wala nga Modou Lo nekk sa adversaire te bëggoo jot ci roi bi, amul. Dañ ko wax te dee, amul. Koo ci xar xolam roi des arènes nga cay fekk. Barki Sëñ Fallou. Mais nañ ko rafetal, nañ xam ne roi des arènes ab titre la rek. Jëf moo gën, moo lépp loo gis ci àdduna jëf bu rafet moo ci gën. Nañ ko rafetal, ñu jëf lu rafet. Fii lépp day jeex. Làmb du métier bu baax, chaque jour ma wax leen ko. Dañ cee nekk, Yàlla xiir ñu si. Waaw, mais nag waaw, Yàlla nañu suñu borom defal tawféex. Mais li ma la mun a wax mooy Ama, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Sa Thiès ku mu bëreel Yàlla na am ndam.
Ok, te boo xoolee nag fi làmbam war a neexee, fi mu war a amee koppar, fi mu toll nii fi la gën a méttee ci moom. Ndax boo xoolee yaakaar naa ni diirub lim toog mënoon na cee tabax ay kër sax laa wax.
Waaw, mais suñ borom moo ko dogalee noonu. Ama munul may boppam, munul xëcc loo xam ne suñ borom joxu ko ko. Suñ borom moo ne woon fii lay jaar, fii lay jaar. Gis nga lii suñ borom bind sa jë, ala kulli aali da nga fay jaar. Bu waree neex day neex, bu waree metti day metti. Ñaata nit ñoo doon xëccu dara jotuñu ci, wala ba mu sottee dañaa dem ba ko fi. Kon lépp lu waay du xëccu Yàlla na gën ci yow, lépp lu waay du xëccu Yàlla na doon loo xam ne lu gën ci yow la, da nga koy jot ci jàmm. Maanaam Ama tey mënoon a jot roi sax leneen am. Kon suñ borom nii la ko bëggee, dañ koy ñaanal beneen làmb Yàlla may ko ndam bu sedd guy. Waaw.
Keroog bi Modou summeeku, Ama Baldé summeeku, loo gis?
Barki Serigne Bamba, xel bu dal, confiance, kontaan. Ba ma dalee dugg ci làmb ba léegi maa ngi doog a dagg ticket 50 000.
Waaw, parce que loos nga neewoon ah.
Ba ma dalee seetaan làmb ba léegi laa maa ngi doog a dagg ticket 10,000.
Ok. Léegi nga dagg 10,000 ba pare daa mel dafa mën da ngaa parier waat.
Teg 250 000. Muy 350 000.
Ok, te lépp ngir Ama rek.
Billaahi, bu ma yoroon 10 millions dama koy teg ci Ama. Bu ñu ma gañee damay fëgatu ak xol xel bu dal ak sant Yàlla.
Mais loo gisoon ba bëgg a teg loolu Ama Baldé poids bi wala?
Man damaa gëm ne Ama Baldé làmb ji kenn mënu ko. Barki Sëñ Fallou, loolu laa ku mu doon bëree laat suba suba ma tegaat ci Ama Baldé. Tegoolu ma laa ku am leneen na nga ko téye.
Ok.
Waaw.
Mais est-ce que naagu amul ci Ama Baldé? Parce que gis nañ confiance bi nga xam ne moom lay dégager ba ci tuus bi dafa xabtalu biir géew bi sax amu ci pression.
Maanaam ku wax ne Ama Baldé daa am confiance wala nu mu bëree baaxul, kon yeneen combat yi xanaa li mu daan bëree baaxul. Ama Baldé moo dox ci kaw Papa Sow daan ko, moo dox ci kaw ñeneen ak ñeneen daan leen. Waaye léegi pourquoi warul dox ci kaw Modou Lo?
Mais est-ce que Modou bokk na ak yeneen mbër yooyu?
Déet, Modou ak ñooñ ñoo yem rek. Modou mbër la, ñooñu ay mbër lañ. Ama Baldé li mu war a def yëpp def na ko. Defet moo ñëw, daanu na, sant nañ Yàlla, zibile nañ suñu, dañoo kontaan parce que gaynde la. Ama kenn defu ko wëlbët gàng de, kenn defu ko wëlbët gàng de, dañ ko wër ndomba. Kat appuis am naa ak amul la nit ñi di wax, mais Ama du mbër bu ñuy daan bam jaaxaan.
Mais bi mu defee quatre appuis, bi mu defee trois appuis sax laay wax, am na benn waaye bu ñëw jibi Karim xaw ma, moom moo ñëw di àtte si. Loolu nag gëj nañ ko gis ci làmb, xëy na xanaa Jacob Baldé ak Papa Boy Djiné, te loolu bi mu amee Ama moo dugg ci biir jëflante kii, maanaam ki yàqu làmb jooj noonu, mais ni loolu daal moo ko wuyu si daal.
Waaw, mais loolu bëgg la rek, parce que tey policiers yi am nañ ci part de responsabilité. Parce que tey munoo yor sécurité, boo xoolee tubaab bi bu max amee kii sécurité du seetaan la, du seetaan max yi. Mais tey munoo nekk sécurité, nekk zemi, sol tenue, am garaat, arbitre soufflé ngay seetaan làmb di concentré wu. Booy bi romb leen jóge ci cumukaay bi, tëb barrière bi, dugg ci géew bi, romb leen dem atte ji. Mais bu ñu wax dara arbitre yi, bu ñu wax dara Ama Baldé, sécurité bi ñoo part de responsabilité bi ñoom la. Waaw.
Mais bi gars yi jógaatee ba gars yi di xool VAR, taxawaay boobu lan nga yëgoon? Ndax yaakaaroon nga tam Ama maanaam làmb ji dañ koy bëriwaat?
Non, loolu laa jàppoon, damaa jàppoon arbitre day tirewaat parce que trois appuis laa gis man.
Ok.
Waaw, man loolu laa jàppoon franchement parler. Biñ yëkkatee loxo Modou Lo, toog naa si stade bi lu mat 2 heures de temps doo génn stade bi. Ak ki Serigne Fallou.
Ok.
Parce que waaw, bett na ma trop.
Waaw.
Trop.
Xam nga làmb ji dafa bett ñu bare bare, surtout waa Pikine yi fa nekkoon.
Bett na ma trop trop, parce que Serigne Fallou. Billaahi.
Waaw, mais nag noonu la, tawféex la. Waaw, tawféex la quoi. Yàlla bëri na sutura, beneen combat yàlla na ko suñu borom may ndam.
Ok, yéen a ngi pare le 7 incha allah.
Waaw, ñu ngi pare le 7, di ko ñaanal mu am ndam bu sedd guy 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 ci bari Seydina Mohamed.
Balaa le 7 nag, dimanche bi ñu jëm, waa Pikine dañuy bëre. Eumeu Sène moo fi war a bëre Tapha Tine.
Ah, dimanche la.
Alias, xamoo ni combat boobu dimanche.
Non, xamoo woon ne dimanche la de, wax dëgg yàlla.
Yow Pikine am làmb nga rek, xamoo ni dimanche la.
Non, xamoo woon ne dimanche làmb daa am sax.
Mais léegi xam nga ko tey.
Waaw, xam naa ko tey, waaw.
Ok, ban taxawaay la ci Pikine war a am?
Comme.
Ci gis nañ Pikine waaw.
Comme taxawaay yi ñu daan am ci làmb yi rek. Waaw, comme taxawaay yi ñu daan am ci làmb yi rek.
Mais ban taxawaay, comme ni ngeen taxawee Ama Baldé, est-ce que da ngeen ko taxawee Eumeu Sène tam?
Wuy ma, loolu laaj ko waa Pikine.
Déet, dama lay laaj, xam nga sànq ba léegi am wax ci Ama Baldé, mais ma ne bu ma jógee ci Eumeu Sène na nga xaw a négliger ba.
Ama Baldé laa la wax, waxuma la keneen. Man Ama Baldé laa wax quoi.
Ok, am na solo. Léegi bëgg naa ci yow, lan ngay tàggatoo? Couronne bi moom ñàkk ngeen ko, bi mooy chance boo xam ni waroon ngeen ko ci am, yàlla def mu nga ñàkk ko. Lan ngay wax Ama Baldé ak lan ngay dénk itam Modou Lo? Ndax mbër la moo xam ni itam mbër mu yaru la, mbër mu xam ni muy communiquer, donte que coow li bariwul na ci làmb ji, mais boo ko defee danaan mugg rek wax day maanaam day moom Ama Baldé yëpp noonu lañ mel. Ama bu wax boo li muy jëf sax xëy na moo ëpp li muy wax, ñoom ñaar ñëpp noonu lañ mel. Lan ngay dénk Ama Baldé ci wàllu conseil, donte que moo la mag waaye itam ndaw la ngoo xam ni xam nga lu bari, lan ngay dénk tamit Modou Lo?
Waaw, Modou Lo di ko wax félicitation. Dëgg la, nit ku yaru la, wax dëgg yàlla. Sportif la tamit. Yàlla na ko ndam bi jik. Waaw, yàlla na ko suñ borom defal tawféex moom tamit. Di wax Ama comme lu may wax rek, fëggaat daal yi, nekkaat ci sa bopp, préparer la set ci kàttanu yàlla, yàlla dalay may ndam nga nekk ci leneen. Waaw, fii kenn nekk fi, yàlla rek moo fi ne. Di nuyu suma frère, suma xarit Pikine Dakar. Barki Serigne Fallou Mbacké, Ama jàmm lay am, jàmm ngay am yow tamit. Pikine jàmm la ñuy am. Incha allah ci kàttanu yàlla, lépp lu ñu ñàkkoon ci làmb, Ama dinañ ko indil. Gëm nañ ko te incha allah ci kàttanu yàlla day am. Pikine Dakar, yow jàmbaar nga, gaynde nga. Kooku dañuy waxtaan man ak moom Pikine Dakar. Mu nekk nit ku am yëg-yëg, mu nekk nit koo xam ne jàmbaar la, mu nekk koo xam ne defet bi am na lu mu def ci moom, parce que dafa xam lu bëri teg ci tànkam Pikine. Barki Serigne Fall, lu bëri doo ko xam teg ci tànkam, parce que nit ku gore la. Moom Ama la bëgg, moom la gëm te nëbbatu si Pikine. Yàlla na suñu borom defal la jàmm. Di nuyu suma waa gaale yëpp, maa ngi leen di siyaare, di ñaanal suma PDG, suma xarit, borom établissement Touba Darou Rahman Kandji. Dafa def geste boo xam ne dafa noble. Dañoo toog stade keroog VIP, ma ne ko, ma génne sama téléphone, ne ko jox ma avance samay jënd téléphone. Mu ne bu mercredi woo ma, may la téléphone. Ñaanu ma ko ba léegi de, barki Serigne Fallou. Mu ne mu mercredi woo ma, may la téléphone. Maa lay ñaanal Kandji, yàlla na la yàlla defal sutura, yàlla defal tawféex, yàlla na la yàlla aar bu baax ci barki Seydina Mohamed. Nit ku goree ngi noonu, nit ku baax, ku dul tànqam lu kenn, parce que xàmmewul ku ko bëgg ak ku ko bañ. Kandji mu njëkk daawoo ko dégg de, mais léegi Sénégal yëpp ku wax day tudd Kandji. Lu leer laa lay wax. Maanaam tey nekk na ci métier boo xam ne bu la si yàlla suturaale, munoo xàmmee ku la bëgg ak ku la bañ. Tey ñu ko daawul tudd sax dañ koy tudd, mais moom mag moo ko yar tam, mag la. Yàlla na ko suñ borom suturaal. Maa ngi koy ziare lu bëree bëri, di ñaanal Zarak Vision, yàlla defal leen tawféex bañ leen di dégg. Du nuyu suma jigéen, suma xarit Ndey Njaay, xam nga, yàlla defal ko sutura, yàlla may ko borom kër bu baax, parce que man dama bëgg, dama nam ene time laa nam si boppam. Waaw, moom laa nam.
Time pour soxna yi la di.
Ah non, am na supporter. Waaw, ene am na supporter, dañoo war a supporter. Di ñaanal tay nag, waaye tay dama am problème de. Tay ñëpp dañ maa bàyyi sama, waaw, sama amatuma dara, maa ngi nii toog. Barke.
Maanaam amatoo jigéen wala amatoo gel maanaam.
Gel, barke Sëñ Fallou, billaay ñëpp bàyyi nañ ma. Billaay ah.
Kii ngi fi um tuddee sax Soña ko.
Soña fi mu toll nii kay, Soña rek laay topp, billaay. Dina ma may chance nag.
Waaw, yoon la de.
Ah, man chance boobu bëgg naa ko de, barke yàlla ah. Billaahi billaahi, Zarak Vision ngi nii. Ah, Soña war nga xam may ma chance de. Waaw, di ñaanal sama sëriñ, sama xarit sëñ Samba Ndour Touba, yàlla suñ borom suturaal ko. Di ñaanal Maria Italie, Maria, yàlla suñ borom suturaal. Mami Coulibaly, Tigre bu Pikine, Babacar Sanu, kooku suma mag la, suma xarit la, kenn la ci man. Babacar, yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Ñaanal naa suma yaay Kaja Sanu, suñu borom defal ko tawféex, waa kër ga Nabu Mama Diop, élève bu bañ bi, maa ngi koy ñaanal moom mu jàng mu góorgóorlu, élève bu bañ la. Omar Diop maa ngi koy siyaare bu baax ak waa kër ga yëpp. Di ñaanal Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal tuuti Bukar Saw, suma frère Mbaalo, yàlla na suñu borom génne leen foofu Mbaalo ak sama doomu ndeyam Gay Ndooy ama, ñaanal naa ko bu baax a baax a baax a baax Gay Ndooy. Di wax ne suma yaay dafa xewle nag, suma jigéen, suma xarit Ngoone Njaay géwél wala dóor bësdeem le 15 mercredi, la poète, ñu ngi ciy woo ñëpp. Di ñaanal mafia Waly Seck bi, Mbay si Njaay, Fallou Benjamin, Xaali Mbay, Alaaji Mbay, maanaam ñëpp maa leen di ñaanal ñooñu, yàlla defal leen tawféex, yàlla suturaal leen, yàlla aar leen te làq leen fu làq yeegul. Di ñaanal suma jigéen Ndey Njaay Banaya banis bu mag bi, ambianceur bi. Ñaanal naa Bas Jum, Bas Jum sama xarit, sama mag, sama artiste El Hadj Kayta, kooku kenn la ci man, suma frère la. El Hadj, yàlla na suñu borom defal la jàmm, borom woy bu màgg bi, Bas Jum ambianceur l'international. Bëggee naa ñëpp, ñaanal naa suma jigéen ku mu posalul baaxul, bébé Fa, borom Ouest Foire, borom Mamel. Bébé Fa, ñu ngi lay ñaanal jàmm, yàlla defal la sutura, sama jigéen, sama xarit, taaliba Cheikh bi. Yow jàmm si yow rek, kontaan naa bu baax a baax, jërëjëf.
Am na solo. Kooku moo nekkoon Alliance Baldé, ñu ngi koy bégg bu baax a baax, di bégg képp koo xam ne rek yaa ngi toogoon di ñu suivre, ñu ngi lay ziar, di leen wax tam ngeen yokk abonné yi bu baax ci Zarak Vision, ndax xaw nañoo dem ba ay millions d'abonnés. Ñu ngi leen di bégg waat bu baax a baax, di bégg sunu caméraman bi, waaye tam di bégg Omar borom Colobane, ñu ngi lay ziar bu baax. Omar, ñu ngi lay delloo bégg bu baax, nit ku baax la wax dëgg yàlla. Di bégg Bamba Choose, mon ami, sama xarit bi nga xam ne du ma la fàtte mu ko, yow Bamba, di la bégg bu baax. Di bégg kulluhum rek, képp koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel la ñu di El Hadj bu Jéen, sama xarit El Hadj bu Jéen, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, ba moom nga xam ne nit ku baax la moom itam, ñu ngi koy béggee bu baax, di béggee ñëpp rek. Mbokk yi, dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.